Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ci kaso bi. Waaye justice suñu Borom subhaanahu wa taala moom dafa libéré Ousmane Sonko ci kaso bi, libéré ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi. Donc ça montre que encore une fois que Yàlla ci suñu Borom subhaanahu wa taala moom libéré na, wane na justice am. Donc moom munul ñàkk a wane justice am, te ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, munuñu wane seen justice. Justice day am. Donc dalal leen seen xel, ngeen xam ne ñi ngeen jiital doo leen ñëw benn yoon di leen fàttali seen wareef, ndax xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ li leen di xaar. Léegi nag nit da nga koy jiital te bañ ko fa xastal. Dara xëyut sotti. Yow mii di ko déglu, yow mii di dundee yaakaar, judduwoo rek nekk. Sa yaay dalaa ëmb 9 mois. Pourtant ci 9 mois bi, bu la génne woon doo mat, ci crèche ngay mujjee. Bu la génne woon dañ naan dalaa avorté. Kon heure bi boo deful ndànk doo dund. Donc loo yàkkamti yàkkamti yépp, xaar nga processus boobu 9 mois bi pour nga mun a mat nit. Nga jóge ci fœtus, temps bi di dem, nga des sa biiru yaay, mu diis loolu, metti loolu. Sa yaay muñal la ko nag. Bu ko neexoon naani médicament wala posone la dee wala nangam, defu ko. Nga diis kaw ci kawam, mu muñ ko. Muy am ay problème ak ay mettit biir, di daj lu ne, di génn, di doxantu ngir yow, ngir nga dal. Nga def 9 mois ci biiram, avorté wala nga génn. Ba nga génnee, munoo dox, munoo taxaw, da ngaa tëdd. Ñaata weer nga tëdd? Mu lay jox lekk, di la jox naan, di la nàmpal, di la dundal, ba nga commencé toog. Jógoo rek dox, nga commencé toog. Mu continuer di la dundal, di la dundal, di la dundal, di la jox lépp lu la war, ba nga mujjee commencé raam. Ci raam ba ci dox, ci dox ba ci wax, ci wax ba ci wax say soxla. Loolu lépp processus la bu jël ay ati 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 at. Noonu la mbir yi mel, noonu la gouvernement mel. Dara ñëwul sotti. Jàppal gouvernement ni yow, processus bi nga am yow, ca ba ñu nekkee ci toqatal maniyu, ba nga doonee toqatal maniyu, un ancien spermatozoïde, ba nga ko doonee, jaxasoo ak ovule, di progresser, di progresser, mat na ay at ba nga doon tey jii am sa soxla, di ko wax, di dox say soxla. Yow sax ba nga dem di reproduire, temps boobu nga jël. Donc jàppal ni liggéey bii it dafa laaj temps. Du parax-paraxee, du waaxu, du daw, du foog ne yaa xam lu kenn xamul ba bugg a teel a araftu gaay yi, defal lii, def leen lee. Xam nañ lépp lu ñu war a def. Léegi nag lu ci des mooy déglu leen. Incha Allah, bu soobee Yàlla, dinañ def lépp. En tout cas, fàttaliku leen ni projet la gars yi di développer, projet moo tegu ci table bi. Ministre bu ci ñëw à partir de lundi, di nga fa fekk projet ci table ba lu lay xaar. Mooy projet bi nga xam ne dañ ko concocté ay at, liggéey ko ba mu mat sëkk, bu ñu wooyee un projet de développement sociétal, un projet de développement sociétal buy defar société ak lépp lu ko wër. Ñii naan ko un projet de société. Donc ministres yi ñëpp dinañ fekk seen table bu ñu ubbee seen bureau benn projet de société bien ficelé bu wax lépp. Defuñu lu dul ubbi page yi, jëfe lu ñu leen wax. Donc foofu coow du jib, bal du tàkk, suuf du yëngu. Donc lu ma leen di wax rek mooy patience, car la patience paye. Inna Allaha ma sabirina. Yàlla mi ngi ak aji muñ ñi. Yàlla nee na aji muñ, muñ mooy patience. Donc Yàlla nee na mi ngi ak aji muñ ñi. Ñii muñ ñoom la àndal. Dieu avec les patients. Ku patient rek jëriñu. Patience moo may Sonko tey jii ci biir palais boobu. 6 mois derrière, amul fenn fu nit wax wala benn borom xam-xam bu wax ne Sonko dina dugg foofu toog fa. Non, Yàlla lépp la nëbb, lépp la crypté. Taxaw ba ci général Moussa Fall bi nga xam ni moo toojal démb ki nga xam ni mooy le président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Mais loolu mooy victoire bi, c'était une victoire internationale. Ndax ki muy toojal noonu moom la attaqué ay cortège am, toj ay vitre otom, tibb ko, déporté ko, delloo ko këram, affiché ay téléphone am, affiché ay këyitam, affiché armam, lépp photo ko, jox ko benn faux compte Anita mu partagé ko. Toroxal na ko ci xeetu toroxal bu ne. Moo ko provoqué woon buntu këram ndax ay nit yu ko doon caméra, jàppalu ko, tëj ko ci kaso yi. Loolu lépp ki nekk ci ginnaaw démb te yar naan nii kookoo toroxaloon waa jooju, kooku nekk di toojal Ousmane Sonko. Lu Ousmane Sonko daj depuis 2021 ba léegi, kookoo ko ko teg. Kon loolu victoire daru gënu ko rëy. Sa noonu démb moo toog tey di la toojal, nga naan ko repos, mu naan teg attention prêt, muy wàcce. Donc loolu suñu borom kese ko mën, moom kese, du kàttan, du mën-mënu kenn, suñu borom rek moo mun def loolu te moo ko def. Donc loolu victoire bu rëy la. Moom Moussa Fall lu nekk ci ñaaw teef def na ko ci kaw ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko bi mu doon toojal démb. Moo tax il fallait ñu xaar lii. Moom mois de mai bi day retraité, pare woon na, retraité na. Macky Sall indi woon ko pour mu def sale boulot bi, mu def ko. Moom bu mu paree dafa war a retraité, donc mois bii nii di ñëw. Waaye dafa am lu tax ma bëgg a def spécial ki nga xam ne mooy le général Moussa Fall. Gendarme yi mer nañ trop, kontaanuñ, ndax foo dem am na ay gendarme yu digne. Loolu moo tey boo leen gisee Jean Baptiste Tine, ki nga xam ne waxoon naa leen ko ci l'affaire Adji Sarr, ba Macky Sall dem ba Fuuta def décret toroxal ko à 3 mois mu war a retraité, mu dàq ko, fayu ko retraite am. Moom Jean Baptiste Tine, Yàlla fay na ko tey ministère, jóge na ci général, léegi ministre la. Xoolal lu Yàlla def. Def lu baax rek a wóor, def lu baax Yàlla day ànd ak yow. Wax naa leen, dee leen def lu baax, Yàlla di leen protéger, te bu leen Yàlla protéger, benn doomu aadama du leen mënal dara. Man protection Yàlla rek laa gëm. Bu may wax boobu Macky Sall ci nguur, maa ngi wax ba jële fi Macky Sall, ba léegi maa ngi wax. Kon protection kan laa amoon? Du nguur, du état, du dara, protection Yàlla laa amoon. Tey maa ngi wax, moom dem na. Te pourtant ba may tàmbalee wax lu nekk jéem na ko, mais ba léegi maa ngi wax. Kan la? Yàlla. Biram Jóob bi ngeen di dégg noonu, kooku moo defar armée bi. Biram Jóob moomu dañ ko toroxal, Macky Sall da ko toroxaloon. Dinaa leen expliquer ñu ci bari ci ñoom. Biram Jóob bi ngeen di dégg, Macky Sall da ko toroxaloon. Armée bi la defar, yokk salaire yi, defar yére yi, lépp mu defar ko, fekk fa ay deal yu garaaw, ñiy jaay ay tenue armée yeeg yëpp, mu xeex ko. Macky Sall da ko éliminer, jël ki nga xam ni moom mooy Cheikh Wade. Pare ci Cheikh Wade, jël doomu ndeyam bii nga xam ne mooy Mbaye Cissé. Kon tey Yàlla indiwaat tey Biram Jóob bi nga xam ne armée bi yëpp a ko gërëm, Macky Sall toroxal ko ba mu ne tot. Tey Yàlla indiwaat ko, tegaat ko mu jiite lépp. Donc suñu borom noppi na. Lu armée bi kontaanuñu, gendarmerie nationale kontaanuñu. Ñoom woo nañ ma ci façon bu ne, nee nañ ma li nga xam ni Babacar Touré Kewoulo def na ko, metti na leen, metti na leen ba ci kanamu Yàlla. Parce que nee nañ mënuñu nangu koo xam ni doo gendarme, sa papa du gendarme, dundoo ci gendarmerie, dajoo lu ñu daj, ñi Moussa Fall rey, ñi mu toroxal, ñi mu yàq seen liggéey, ñi mu tas seen liggéey, ñi mu tëj ci kaso yi, ngay am fitu taxaw ci ay média naan da ngay tagg kooku noonu. Devant eux, c'est comme tu es leur ennemi number one, parce que l'ami de ton ennemi est ton ami, est ton ennemi, l'ami de ton ennemi est ton ennemi. Mënuñu comprendre. Ñoom nee nañ nit boo xam ne doo gendarme, musoo servir drapeau yi, taxaw di wax du n'importe quoi, musoo bokk ak Moussa Fall bureau, musoo liggéey ak moom di def lu mel ni. Il a insulté les mémoires des morts, des manifestants tués.
Mais il a insulté toute la gendarmerie nationale. Te nee nañ ma am na lu leen metti, te dañ ma ne Mollah jël ñu ñoom ñëpp, parce que li leen metti, li nga xam ni vraiment dañ ne woon lu ñu wax, mais li ki nga xam ni moom mooy Babacar Touré Kewoulo def metti na leen ba ci kanamu Yàlla. Parce que Moussa Fall, ñun fàttewuñu ko. Moussa Fall, ñaawteef moo ko def le général, ñaawteef. Affaire Adji Sarr, avant moo am, Moussa Fall nekkul général. En 2012, Macky Sall da ko def mu nekk ci palais bi, nekk gouverneur palais, def fa ñaawteef yi doy waar ci gouverneur u palais, gouvernance u palais. Laaj leen Moussa Fall lan la jàppante woon bu mu nekkee gouverneur palais, lan la jàppante loon ak ki nga xam ne moom mooy Jean Meissa. Laaj leen ko lan moo fa xewoon, lan la doon def ci ñaawteef ba jàppanteeg foofu moom Moussa Fall. Moussa Fall racketteur la. Jean Maxime Senghor bu nekk biir palais jàppante naag Moussa Fall ba ñuy bëgg bu mu nekkee gouverneur. Moussa Fall da doon rackete ay libanais, di rackete ay libanais à coup de millions en tant que bu mu nekkee gouverneur palais. Chaque jour libanais yi di dugg si ay keesu liyaasu xaalis di ko indi, muy dem di leen rackete moom ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall. Jean Maxime jàppanteeg moom, nangu li nga xam ne moom mooy accès entrée palais. Histoire boobu palais ñëpp a ko xam, entrée accès palais. Jean Maxime nangu ko. Moussa Fall ñëw mënul dugg palais en tant que gouverneur u palais. Jean Maxime ne ko dee yow fii tu vas pas, doo ko soppali ko de la merde merdier. Libanais yi di dugg ak génn nga leen di rackete, delloo leen seen xaalis. Racketteur la njëkk a doon bu mu nekkee gouverneur palais, racket fa ay millions ci naar yi, naaru libanais yi. Problème boobu Macky Sall moo ko réglé. Jean Maxime accès bi, accès palais bi, accès palais bi mooy carte nga yor, Jean Maxime nangu ko ci moom. C'est un racketteur, un bandit. Bu mu noppee ci loolu, mu dégg l'affaire Adji Sarr, mu dugal ci loxoom. Xam ngeen kañ la doon général? Premier 14 personnes yu ñu rey, yu Macky Sall rey, le lendemain la ko Macky Sall def général en 2021. Après Macky Sall, après avoir tué 14 personnes yoo xam ni ci la ko gradé def ko général, foofu la ko defee général. Il n'était pas général affaire Adji Sarr avant moo siw, déedéet. Bu mu écraser peuple bi, bu ñu njëkkee génn, ñu mu njëkk a rey mooy rey ñu ñaaw yooyu, ci la ñëwee Macky Sall na ko c'est toi l'homme qu'il me faut, ci la ko defee général. Mais boobu Jean Baptiste Tine moo nekkoon général ba créé fa enquête de la gendarmerie. Boobu Moussa Fall nekkul général. Donc reyu nit yi ñu rey, premier rey yu njëkk a rey, loolu moo def ki nga xam ni mooy Moussa Fall général. Donc moom ci rey la doonee général, ci rey nit la doonee général. Du ci liggéey, defu ko avant. Après avoir tué 14 jeunes ci la nekk général. Loolu rek war naa mun a signifier li wane ni Moussa Fall leer na nañ ni que c'est un criminel. Moussa Fall dafa retraité woon, moment boobu dafa retraité woon, waroon dem en 2021 jàpp 2022. Bu mu reyee lañ ko def général, lañ tëbal Jean Baptiste Tine, parce que Jean Baptiste Tine lañ ko santoon pour mu def la sale boulot, mu lànk, ñu nangul ko Moussa Fall. Moussa Fall rey xale yi. Bu mu reyee xale yi ba mu ca noppee lañ ko def général. Macky Sall dem ba Fuuta def décret dàq ki nga xam ne mooy Jean Baptiste Tine. Lan moo waral général boobu? Ci sale boulot yu mu def moo ko def.
Sale boulot yooyu. Yaakaar naa du ñu revenir en arrière. Waxoon naa yépp ci l'affaire Adji Sarr que Jean Baptiste Tine dafa waxoon contre expertise, woo gars yi, tëj leen ci ay chambre, di leen poser ay questions, ñoom capitaine Touré et cetera. Yooyu moom wax nañ ko ba pare. Yaakaar naa ni l'affaire Adji Sarr moom, képp ko am bopp, boo déggee Jean Baptiste Tine di nga dellu, xam nga, enquête interne de la gendarmerie, PV yeeg yooyu yëpp di nga dellu quoi. Yooyu wax nañ ko ba sonn, dañuy fi yàgg te gendarmerie dañoo bëgg dugg, dañoo bëgg dugg, ñu ngi fi taxaw di ma xaar. Donc il faut ñu gaawal ko tuuti parce que ñoom dañoo bëgg dugg, ñoom dañoo subir ay affres yi nga xam ni kii nga xam ne moom mooy Moussa Fall moo leen ko teg. Moussa Fall mooy directeur de la justice militaire, mais Moussa Fall, c'est un général boo xam ni lu mu yor ci alal kenn mënu ko natt, lu mu yor ci ay kër ak ay terrain, ba ci frère am bi nga xam ni frère am ci prête-nom yi la bokk, ci prête-nom yi la bokk. Y a eu plus de 50 et quelques gendarmes yu exilé ñëw Canada. Yépp ci ay bureau Moussa Fall lañ nekkoon, yépp ci section de recherche lañ nekkoon, yoo xam ne contacté nañ ma fii, gis naa leen. Ils étaient au nombre de 57 yoo xam ne jot naa leen xam, yoo xam ne ñëpp dañoo ñëw fii exilé. Mu Moussa bokk nañ ci ñu Moussa Fall doon rëbb pour rey leen, ñoom ñëpp a daw. 57 laa ci compté. Am na ñu doon ñëw ci marché yi, am na ñu ma ci xam et cetera. Jëloon si 57 gendarmes. Ñii ci bureau lañ nekkoon di liggéey, ñii ñi ngi nekkoon section de recherche. Moussa Fall doon leen rëbb pour tëj leen, pour rey leen, ñu daw. Ñi ñëw nañ fii, le gouvernement canadien jox leen exil. Ñenn ñi daw dem États-Unis ci l'affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ñëpp yaakaar naa ni Moussa Fall baax na. Dégg ko ci capitaine Touré gën a yomb fuuf war koo mun a dem naan da ngay déglu Babacar Touré Kewoulo, ndax capitaine Touré da koo liggéeyal te Babacar Touré Kewoulo musul doon sax, waxuma la policier, waaye musul doon sax ASP. Donc vraiment koo xam ne musoo sol tenue bu nga juddoo ba léegi, musoo ASP sax musoo koo doon, ngay dégg, yaakaar naa ne toog dégg capitaine Touré ne la Moussa Fall baax na moo gën di déglu un aventurier boo xam ne danaan la waa ji baax na. Kon kooku waa ji baax na moom te doo mbokkam, liggéeyoo fa, da ngaa encaissé rek. Munoo bañ a encaissé, da ngaa encaissé ci nii mbaa ci ne. Waa ji baax na moom, da ngaa encaissé rek wala nga naafiq, parce que liggéeyoo fa, doo gendarme, musoo fa toog, xamoo waa ji, doo ko gis lu kii ngeen toog ci ay seconde nga ne baax na. Vraiment naafiq weesu woo ko. Donc yaakaar naa ne bu ñu waree xaar ci ku ñu war a xaar mu ne ñu Moussa Fall baax na, soit day doon capitaine Touré, soit mu doon Jean Baptiste Tine, soit mu doon gendarme yi jot a liggéey ak moom. Waaye Moussa Fall baax na, ñun duñ ko xaaree ci ki nga xam ne mooy Babacar Touré Kewoulo. Sincèrement, ku ko gëm rek loolu sa yaaya baaxut. Voilà, mais moom bu ko defee moom, soit daa naafiq wala mu encaissé, ñaar yooyu la mun a doon. Moussa Fall avait ordonné à ses hommes de tirer sur les manifestants et qu'il avait promis de les protéger contre la justice. Loolu depuis boobu bu leen wooyee réunion, mu ne les manifestants sont des malfaiteurs. Voilà le terme qu'il a utilisé: les manifestants sont des malfaiteurs. Tirez sur eux et n'hésitez pas et je vais vous protéger. Lii de la leen waxoon. Bu ko defee fa la rey ya commencé. Rey nañ 87 Sénégalais, lu musul am. Senghor defu ko, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko. Général bu njëkk a rey 87 personnes mi ngi tàmbalee ci Moussa Fall, ci nguuram moom ak Macky Sall. Ba mu reyee, lim leen waxoon def na ko: je vais vous protéger ba kenn du leen jàpp. Amul benn gendarme wala force de défense et de sécurité bu nekk ci kaso bi. Jamonoy Ablaye Wade amoon na ki rayoon ba Sangalkam, dañ ko jàppoon. Ñëpp fiiroon Mamadou Diop, dañ leen a jàppoon, et cetera, et cetera. Mais avec l'avènement de Moussa Fall, Amul benn force de défense et de sécurité bu nekk ci kaso bi, parce que daf leen ko xamal. Moo tax ñu rey rey bu musul am ci àdduna, musul am Sénégal, massacré 87 jeunes sénégalais. Ci Moussa Fall lañ disparaître loo un gendarme du nom de Didier Badji. Ñëpp xam nañ ni c'était pas un n'importe qui. Didier Badji, c'était un gendarme des renseignements généraux. Didier Badji, Moussa Fall nee na Didier Badji bokkoon na classe ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko ca Casamance. Loolu Moussa Fall moo ko def ay recherche am wax loolu. Didier Badji da doon wut ay renseignements yu muy dajale di ko jox, di ko rapporter, di ko jox la gendarmerie nationale. Didier Badji, ba suñu jonn Yàlla tey kenn gisul kooram. Waaye Didier Badji, ba suñu jonn Yàlla tey, gendarmerie nationale musul def communiqué comme quoi que am na benn nitam bu déserté, wala benn nitam bu mu gisul, wala benn nitam bu bokk ci rang yi boo xam ni il est absent. Musu ko def. Didier Badji seey na, Moussa Fall musul ubbi enquête en tant que gendarme, en tant que gendarmerie nationale. Seen nit disparaître, musu leen ubbi enquête. Ma jox leen benn exemple bu gën a yomb. Nga jël sa mindaan mu lay liggéeyal, sol sa tenue, bu ñëwee sol tenue liggéeyal la, mu xëy disparaître, musoo koo laajte. Mu xëy disparaître sa kër, musoo def ay enquête, musoo porter plainte, musoo def communiqué, musoo sax dem jaale, musoo dara defa ko, nga arrêté salaire am. Waaye yow, bu la police jàppul, dëkk bi sax ñoo lay jàpp. Dëgg la wala ay du dëgg? Bu dee da ngaa jël sa mindaan, mu ñëw di sol ay yére, sol tenue am di la liggéeyal, ngi ñu mu ñëw xëy disparaître, yéeyoo ci, yàbbiwoo ci, waxoo ci, defoo ci enquête, jaalewoo ko. Mais kooku, ku la jàppul, ku la jàppul, jàppul ku reykat nit. Yow rek la mun a doon, yow rek. Waa koñ bi yëpp di jooy mindaan ba, waa dëkk bi yëpp di jooy mindaan ba, mindaan bi di la liggéeyal, ñëpp xam ko, te defoo ci communiqué, jaale woo ko, yóbbu woo ko ci rajo bi, laajte woo ko. Mais kooku yow la, mais du keneen, kooku yow la, amul keneen. Donc Moussa Fall moo rey, te ndax moo jiite gendarmerie, moo rey ki nga xam ni mooy Didier Badji ci reyin bu ñaawa ñaawa ñaaw. Ba suñ jonn Yàlla tey amul enquête, gendarmerie musul ubbi enquête. Waaye lu gën a garaaw mooy musu koo mettitlu, lu gën a yéeme mooy musu ko naqarlu, lu gën a doy waarit mooy musu ci def communiqué. Dafa mel ni kenn deewul ci gendarmerie, kenn jógewul ci gendarmerie. Te du gendarme n'importe qui, gendarme boo xam ne la ENOA la génne, am xam-xam, nekk enquêteur, kooku la ñu rey reyin bu ñaaw, monter lépp de toutes pièces, wut ay filet, wut ay filet, rey leen ba pare, jël ay filet de pêche yóbbu ko ci ginnaaw grotte yi, jël ay seen yére, ay caleçon ak t-shirt, teg ko fa, ñëw woote ne ñii Moussa kii nga xam ne mooy Fulbert Sambou di xaritu ki nga xam ni mooy Didier Badji dañ doon napp, ñoom ñaar ñëpp a disparaître. Boobu rey nañ leen, jël seen yére, jël seeni dàll, jël seeni portable, jël benn filet de pêche teg ci ginnaaw grotte bi ci géej ga, ne fii lañ doon nappee, ñoom ñaar ñëpp dee. Ñoom ñaar ñëpp dee. Ñaari nappkat, gendarme ak militaire yu ñëw di napp, ñoom ñaar ñëpp deewandoo. Seen portable yi foofu, seen yére yi foofu, seen dàll yi foofu, seen lépp foofu, ñu deewandoo daal. Kenn rëccul. Ñu tëmbal leen, tëmbal ki nga xam ne mooy Fulbert Sambou diggu géej, daggate ko par morceau, sànni ko ci digg géej gi. Ñuy gis ay loxo buñ gisee Kër Massar, ay xaj di ko ŋànk, ay tànk yuñ gisee feneen, ay yiñ gisee ba nga xam ni buñ nee dañ koy recherche, buñ ko génnee Ba léegi suñ jonn Yàlla tey amul autopsie. Kooku moom mooy ci beneen côté mooy Fulbert Sambou. Fulbert Sambou nag moom militaire la. Fulbert Sambou ak ki nga xam ne mooy Didier Badji dañoo bokk ay dëkk Casamance, di ay xarit, di ay doomu ndey, di ay Casase, defandoo armée, nekk ay gaayen. Kii jaar armée police, kii jaar gendarmerie, kii jaar armée. Ñu xamante bu baax ñoom ñaar. Ñu xam ni bu ñu rayee Didier Badji kese, Fulbert Sambou dina fa des. Fulbert Sambou aussi militaire la, mais militaire enquêteur la, day enquête moom it, renseignements généraux ci biir armée bi. Ñu xam ne bu ñu rayee, comme Moussa Fall daf ne lépp luy tourner ci autour de Ousmane Sonko da koy détruire, soit lay rey wala mu disparaître. Loola moo tax bu mu paree ci Didier Badji, Fulbert Sambou la ci teg. Fu ñu rayee Didier Badji la ñu rayee Fulbert Sambou. Moom it ñu jàpp ko, génne ko. Dañ ko fekk mu sol ensemble blouson. Blouson boobu sax nag lañ yóbbu ci grotte ya, teg ko fa, def ci filet de pêche bi. Blouson yu mu soloon, blouson militaire yi, mi ngi newoon camp Dial Diop. Bu ñu ñëwee camp Dial Diop, fekk Moussa Fall pare na lépp, ñu taxaw moom ak gaayam yi, ñu ñëw woo ko. Mi ngi soloon ensemble blouson militaire yi. Je pense que bu bleu la, bleu bleu, am na ñaari couleur, bleu bleu bleu, bleu foncé, bleu ciel xaw ma, mais ensemble blouson militaire la soloon. Il faisait aux abords de 21 heures, 22 heures. Bu mu génnee ci lañ ko ne mu ñëw wuyu si. Mu leen ku may wuyu? Ñu ne ko Moussa Fall. Moussa Fall lu may wuyu heure bi Moussa Fall? Gars yi jaay ko doole, agressé ko, dugal ko ci oto bi, dóor ko ay pompe à gaz, dugal ko ci oto bi, seeg moom. Ensemble blouson yooyu ñu ko buñ ko rayee ba pare, ensemble blouson yooyu la ñu indi, sànni ko ci grotte bi, teg ca pêche, jël portable am. Xam nga bu mu génn, génn naag portable am. Bu muy génn, génn naag portable, ñu génn waale portable beeg yëpp teg. Donc loolu lépp ba suñ jonn Yàlla tey, armée bi musu ci def communiqué. Kon armée bi am na complicité ak gendarmerie. Armée bi, bu dee gendarmerie musuñu def communiqué ci seen élément bi disparaître, waa armée bi musuñu def communiqué ci seen élément bu disparaître. Musuñu ko jaale, musuñu cee wax, musuñu cee bind. Dañoo mel ni kenn deewu ci ñoom, dañoo mel ni kenn disparaître ci ñoom. Tué nañ fa kenn, déshonoré nañ ko, mais musul am enquête, musul am dara. Ba pare, lu gën a garaaw nag, ñu rey leen ba pare, këppati seen salaire, ne dañoo déserté, këppati seen salaire. Seeni doom ba suñu jonn Yàlla tey, bu seen bàyyi gaañoo, 2 weer lañ ci teg, ñetteelu weer ba suñu jonn Yàlla tey, doom yu fi Fulbert Sambou bàyyi, doom yu ci Didier Badji bàyyi, kenn amu ci gisul salaire. Def na at ak genn wàll, ba léegi suñu jonn Yàlla tey gisuñu kooru ki nga xam ne mooy Didier Badji. Ñooñu nag kenn reyu leen ku dul les chefs de la gendarmerie et de l'armée, mooy ki nga xam ne mooy Moussa Fall ak ki nga xam ni mooy Cheikh Wade bi nga xam ne moom moo dem bàyyi place am, Macky Sall jël ko jox ko Mbaye Cissé. Mais Mbaye Cissé bu muy ñëw, fekk na Cheikh Wade ak ki nga xam ne mooy Moussa Fall teg seeni deal, rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Te loolu Moussa Fall wax na ci Cheikh Wade pour mu jàppale ko mu mun a éliminer calmement ki nga xam ni mooy Fulbert Sambou, te coow di jib baldu tàkk. Ba noonu la jabaram, jabaru Didier Badji, souffrir souffrir ci cancer ba dee. Ñi ngi noonu suul ko ca Fatick. Yàlla na ko suñu Borom yërëm te xaare ko àjjana ci souffrance ak njabootam boo xam ni seen rey nañ seen baay, waaye yoratuñ salaire, jotatuñ salaire. Di wax militaires yi, gendarme yi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, nañ ma may tuuti rek. Xam naa ñi ngi woote fi. Di leen wax ni l'histoire de Boffa Bayotte a été dirigée et diligentée par l'équipe de Moussa Fall. Di leen wax imam Alioune Badara Ndao, bu ko kenn fàtte ci ñaan, Moussa Fall moo ko rey, parce que il avait une équipe très bien soudée, ñu naan la bande à Moussa Fall. Ñëpp xam ngeen bande à Moussa Fall, dirigée par Abdou Meng. La bande à Moussa Fall yoo xam ne duñ bàyyi dara, ñoo rey ki nga xam ne mooy Alioune Badara, imam Alioune Badara, imam Alioune Badara Meng, je pense, Ndaw, imam Alioune Badara Ndaw, ci reyin bu ñaaw. Lii day l'histoire de Boffa Bayotte, de imam Alioune Badara Ndaw, l'affaire Abdoul Aziz Ndaw, capitaine Touré ak yeneen ak yeneen, ñëpp xam ngeen, ak Ousmane Sonko, Abdoul Meng, Bassirou Gueye, juge Badio Camara, dil yooyu yëpp Moussa Fall était toujours à côté. Nii la reyee ay doomu jàmbur. Nu mu doon wax militaire muré, les ordres sont à exécuter sans murmurer. Patron Légion Ouest, comme li mu def Abdoul Meng, liggéey bu salte boobu moo tax Macky Sall tëbal ki nga xam ni mooy Jean Baptiste Tine, def ko muy général. Place bu mu occupé woon en tant que patron Légion Ouest, mu dem jox ko ki nga xam ne mooy Abdou Meng. Jàpp capitaine Touré, toroxal ko, di ko waaj a rey, ba capitaine Touré bindoon fii ne maa ngi nii di dem Touba. Ñu mu topp capitaine Touré te da doon rey capitaine Touré. Moment boobu la gendarmerie nationale section de recherche tas, ñëpp daw. Ñu bëri fii lañ ñëw Canada fii, ñee jaar Amérique. Mu ne dee Moussa Fall ne dee dina rey capitaine Touré. Grand defal naa ko, mu ne déet, day rey capitaine Touré ci A wala ci B, teg ko soog. Ay nitu capitaine Touré yi newoon ci biir di ko wax ni defal attention, dawal, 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 dawal. Ci la doon annoncé maa ngi daw Touba, maa ngi dem nangam ak nangam. Loolu lépp Moussa Fall daf noonu da koy rey. Bu Moussa Fall demee ba dégg ni am na ñu nekk ci biir ñu muy liggéeyal, ñuy yëgal capitaine Touré ni ñoom ñi ngi ñëw, ci la Moussa Fall wëlbati ko bugg a rey ñooñu it. Ñooñu it daw. Ñu ci bari ñëw nañ fii. Man gis naa ci kenn ku dëkk fii ci Sauvé ku ma expliquer toute l'histoire, ne bokkoon na ci ñu doon wax sax capitaine di gaayinam la ñoo doon liggéeyandoo. Bu Moussa Fall yëgee ni moom sax mi ngi yëgal, dafa jógoon pour rey ko. Donc Moussa Fall dalay rey sans comme rey la ak naan ci ndox mi la yemale. Donc bu Yàlla dëppuloon carte gi, Moussa Fall du musa toog di tóojal Ousmane Sonko, ndax lu fi li dëkk bi bu tàkkee Moussa Fall la. C'est un homme très sévère, nee nañ, un briseur de carrière, un criminel sans état d'âme. Lii nag man du Babacar Touré Kewoulo mooy wax lii, man it du ma géwélu Moussa Fall, ay gendarme ñoo may wax may liir. Mu ne Mollah dit à Babacar Touré que ses collaborateurs, les collaborateurs de Moussa Fall ne diront jamais que Moussa Fall nit ku baax la, car c'est un homme très sévère, un briseur de carrière, un criminel sans état d'âme. Bu leen fàtte ni Moussa Fall moo attaqué woon cortège u Ousmane Sonko. Bu leen fàtte ni Moussa Fall moo déporté woon Ousmane Sonko, génn ay portable am, génn ay bagages am, photo ko jox ko Anita Diop. Bu leen fàtte ni Moussa Fall moo tëj Ousmane Sonko, moo yóbbul ko ay gendarme, gendarme di vidéo Ousmane Sonko, mu ñëw yónni Cheikh Sarr. Cheikh Sarr, avant Cheikh Sarr di ñëw, bu ko gendarme bu jigéen bi wooyee ne ko Ousmane nangu na sama portable, Cheikh Sarr amuloon fitu yónnee. Moussa Fall la wooye. Moussa Fall ne allez le récupérer, allez le prendre, allez l'arracher. Ki nga xam ne mooy Cheikh Sarr commandé ay nitam ñu wàcc fa, ñii di naaw ci miir kër Moussa Ousmane Sonko yi, di wàcc para, di tëb ay di nëbb ay caméra. Ils étaient même prêts à le tuer. Lépp Moussa Fall moo ko waral. Moo yónni ki nga xam ne mooy Cheikh Sarr commandant. Cheikh Sarr yónni ay nitam, ñoom fa def lépp, lépp Moussa Fall la. Donc Moussa Fall mi toog tey di tóoj, pexem bu sotti woon kon lekk na Ousmane Sonko sur le plat, da koy daggate morceau par morceau, jox ko Macky Sall ne ko lekkal, suppo ngi nii. Ñu ne supp lan la? Mu ne Ousmane Sonko laa la suppal. Wallahi pexem bu sotti woon moom Moussa Fall dana suppal ki muy toojal démb, supp la koy def, jox ko Ousmane Macky Sall ne ko da ngaa tooy, lekkal supp, supp Ousmane Sonko ngi nii. Lu mu deful ci ñaawteef amul. Ci nemmeeku tur bi gazé na ko, toj na, dóor na ko, tibb na ko, dugal na ko ci oto blindé, tuur na ko, lu ne def na ko. Lu nekk lu ñaawteef rek, xeetu ñaawteef bu ne Moussa Fall def na ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, le premier ministre. Donc Moussa Fall nit dañuy dugal léegi, xaaral ma dugal gendarme, mu commencé dugal sax gendarme yi nag, parce que ñoom ñi ngi accéléré.
Ña ngi may accéléré, bugg nañ dugg, dinañ ñoom danañ présenté wu complètement, wax leen ñoom ñooy ñan. Ba pare moo wan leen tam photo yi, ngeen xam ba xam kii ki liggéey dañ doon général ponkal ay nit yu. Asalaamaaleykum. Damay génne waale photo yi, wan leen ñu xam. Waaw, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sant Yàlla, alhamdulilah. Ma dañoo nekk fii, bëggoon nga présenté wu déjà. Kii moo nekk nii, mooy wax ni waaw, moom damay bëgg nga présenté wu, après nga expliqué. Dañ bëgg a waxtaan ci l'affaire Moussa Fall. Bisimilah.
Waaw, bon, am na lu ma jot a suivre léegi si li nga doon wax.
Waaw, non, dama bëggoon nga présenté wu déjà. Maa ngi wane sa photo nii, bëggoon nga présenté wu pour gars yi xam ni yow yaay wax.
Ah, ok, ça c'est bien. Man Amar Sarr laa tudd. Man la gars yi doon wax un peu partout là naan adjudant Sarr. Bon, j'étais adjudant chef. Ba bi may quitté gendarmerie le 9, astafurlah, le 6 novembre 2023. Ma totalisé 27 ans de service.
Waaw, pop pop pop, macha Allah.
27 ans, j'ai commencé au bataillon de commando ba ma def foofu 8 ans, 19 ans yi maa ngi ko def biir gendarmerie.
D'accord, mais lan ban problème nga am foofu? Lan ban problème nga am ak kooku amal boo nga expliquer?
Waaw, bon, defoon naa vidéo. Ah, man boo gisee ma nangu, parce que c'est la première fois sax ma def genre intervention yi, mais heureusement, parce que bàyyiwuma rek ba yëf yi jeex, ba Moussa Fall ñàkk doole, mu mel ni dama si topp di yàq der. J'avais fait une vidéo bi ma posté, foog naa ñu bëri suivre nañ ko sama page Facebook, def ay post dénoncé li ma jotee ak Moussa Fall à titre individuel. Et sama intervention aussi, bu ngeen ko permettre, dama koy yemale aussi ci man rek, parce que dina doy illustration, dina doy exemple. Pour ne pas trop extrapoler, parce que ak lu mu mënti doon aussi, je suis encore dans les réserves, te fi ma tolloon aussi am na yoo xamante ni bon, yoon mayuma ko.
D'accord, allez-y, allez-y.
Voilà, waaw, je suis sous serment te am na yoo xam ne yoon mayuma ko, donc il faut ngeen comprendre astuce boobu aussi. Donc dama koy yemale rek ci li ma jotee ak moom à titre individuel, nga xam ne doy na sëkk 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 pour nit mën a xoole foofu, gis ni Moussa Fall, bon, dinañ ko nangul ni nit la, dinañ ko nangul ni kilifa la woon ba léegi, dinañ ko nangul il a eu son parcours, sa carrière, dinañ ko nangul lépp loo xam ne am na ko ci tur, ci wërsëg, ci grade et tout ce qu'on veut pour son bien et le bien de sa famille ak ñi koy défendre, ñi ànd ak moom. Loolu dafay am ci dundu doomu aadama. Foog naa firaaw na sax tey boo leen indi woon histoire am, dina am foo xamante ne def na fa lu baax. Mais nit loo xam-xam-xam-xam ci moom lu baax, am nga droit nga seedeel ko ko. Loolu dañ koy demander ku nekk, ba ci Moussa Fall am na droit bi en tant que être humain. Mais boo koy seedeel lu baax li nga ko xamal, bu amee ñeneen aussi ñu ko xamal safaan, di ko xarab, yow amoo benn droit nga taxaw ne moom xamul lu bon, musul def lu bon, du tooñ, ku jub la, parce que boo defee loolu rek, da ngay saaga la mémoire de ces gens-là qui l'a opprimé.
Dëgg la.
Te loolu xaw na dal kenn démb. Man mii sax jokkoo naa ak moom, pour bañ a tudd turam, xam ngeen ki may wax, parce que dañ ma rapporté qu'il passe un plateau di défendre Moussa Fall. Bi ma dégloo, man yor naa numéro am, jokkoo nañu, te ci côté boobu laa ko wax: nit ki défendre li nga seq ak moom, mais boo nee lépp luñ ko waxal sos la rek, yaa ngi saaga ñu mu joteel, yaa ngi saaga ñu mu tooñ.
Vraiment.
Service laa def, Yow mii ak ñeneen ñi suivre live bi, seetaan ngeen ma 4 avril 2023 may jot sama quatrième décoration, croix de la valeur militaire, astafurla, médaille militaire, devant le front de la troupe. Ñoo koy décoré devant le président de la République si 4 avril défilé. Loolu du n'importe qui moo koy am. Kon mën naa wax tey bu ma demee ba gedd gendarmerie, mi ngi tukkee si li ma jotee ak Moussa Fall, parce que 2 mois après décoration bi, au mois de juin, la ma tëj kaso.
Tëj.
Jiiñ ma ni damay jël ay renseignements sur l'action de la gendarmerie nationale di ko yóbbul Ousmane Sonko.
Cey Yàlla, toujours Ousmane Sonko.
C'était l'objet de l'enquête à la section de recherche, brigade, waaw, section de recherche de la gendarmerie nationale bu nekk Colobane.
Donc yow pour vous demander, doguma la, gendarme renseignement généraux nga wala comme Didier Badji wala?
Non, déedéet. Didier Badji, bon.
Ok, allez-y.
Sur sa mémoire, maa ngi koy jaale ay mbokkam, di jaale aussi soxna si Daba. Didier, pour la petite histoire, sama promotionnaire la.
Ndeysaan.
Mais bugguma sori foofu, c'est mon promotionnaire, ma yem foofu.
D'accord, allez-y. Donc affaire Ousmane Sonko moo tax Moussa Fall commencé moom tam dina rëbb bu mu paree ci Didier Badji, pare ci Fulbert Sambou, muñ ak ñeneen ak ñeneen ñëw ci yow. Acca, ñu déglu la, acca, bismillah.
Man nag, je vais être très honnête, parce que Moussa Fall tey ku ma joxoon paaka ma rendi ko. Je le dis, Sénégal ñëpp ñu ngi may dégg. Moom damay wax ak moom ba fan yëpp bloqué na ma sax finalement, mais amul saaga moo ko saaga. Loolu sama diggante ak moom la, parce que comme ni ma ko waxee ci vidéo bi rek, maa ngi jëflanteeg moom li may jëflanteeg moom ci suuf, parce que je me suis assumé depuis le début.
Waaw, da nga doon saagante daal, ba da nga doon saagante ba mu bloqué la quoi.
Non, loolu moom man ak moom la, xam na.
Ok.
Ay nit ak ñu ngi may.
Waaw, léegi ñu dem ci histoire bi, ñu dem ci histoire bi vite fait.
Non, histoire bi dañ ko jàllale ci Ousmane Sonko. En réalité, Ousmane Sonko musuma ko xam. Tey bu ma neexoon ma ne xam naa ko, def le malin, mais man du ma sosal Moussa Fall, malgré que li ma la wax, boo ma joxoon paaka tey ma tër ko, rendi ko devant tout le monde. Ak weeru koor gi ma woor, ndogooguma. Yaa ngi dégg? Mais moom daf ko jaarale ci Ousmane Sonko, parce que je suis très ami avec un des frères de Ousmane Sonko depuis 2014. Boobu foog naa yéen ñi kenn xamul Ousmane Sonko. Man aussi musuma ko xam, Yàlla def na musuma ko teg bët lu dul télé, musuma ko dégg lu dul rajo. Parce que ki may fréquenté, frère am la, doom baayam la. Ok, donc Moussa Fall, ce qu'il a fait mooy man fi ma nekkoon di liggéey, yaa ngi wax renseignements généraux. Non, man je suis un spécialiste dans la gendarmerie, nekk un gestionnaire comptable deniers. Mooy bon, bu dee civil dañ leen trésorier wala en tout cas si xaalis laa doon liggéey. Xaalisu gendarmerie ma doon gérer vraiment des sommes. Bon, la dafa am lu fa xew loo xam ne bon, fi plateforme publique la, mënu ma ko wax parce que y a des procédures en cours, am na loo xamante ni du ma ko mën a divulguer.
Waaw, demal, demal, allez-y.
Mais loolu moo xew. Léegi maintenant, pour mu jëlee ma fi ma nekkoon, bëgg a profité affaire yi ci njuumteem wala ëppalam wala jaay dooleem, en tout cas il a commis l'erreur, daa di xool ne ah, comme kii jege na rakk Ousmane Sonko, xëy na buñ ko toppee côté politique, bu ñu demee ba naxanteeg moom ba jot ay téléphone am, ñàkkul ni danañ fa gis benn message wala benn appel wala benn connexion bu dem ci Ousmane Sonko. Bu boobaa kon heure bi yéen leen di dégg rek am na gendarme bu ñu fi jàppoon wala sax xëy na fàtte na ko. Parce que nag en réalité fi ma nekkoon, bu ma defoon loolu, yoon dafa war a dal sama kaw, kenn waruma baal dara, parce que nag dafay nekk loo xam ne faute bu diis la. May ñu benn yoon nga am accès ay information gendarmerie di ko jox nit. Donc potox ndoll boobu la doon ut. Yàlla def nag biñ ma woowee section de recherche, à peine les gens ont pris ma kii, comment dirais-je, def sama audition. C'était le mercredi 7 juin. Ma ñibbi. Bon, ci yoon bi ñu waat ma ne ma ndax mën nga joxe say téléphone, parce que aussi La procédure mayu amul woon obligation pour ma joxe samay téléphone, mais j'ai consenti à remettre mes téléphones parce que xam naa liñ may laaj, taqewu ma ko, laalewu ma ko. Ma dessiné code yi jox leen, bind, comment dirais, schéma yi jox leen, dem suma yoon. Ngoon sama chef de service yónnee sama kër, ma ñëw, mu ne ma: "Ah, Moussa Fall joxe na ndigal, tu es aux arrêts, da ngay dem kaso." Man leen: "Mais yéen xanaa kuy dem kaso di ngeen ko servir demande d'explication, di ngeen ko servir demande de déclaration, ne ko yow lii nga def wala lii dañ lay toppee." Mu ne ma: "Non, non, non, servir ma dara, il a donné les ordres, donc yow voilà, bàyyil ba guddi ba ñëpp tëdd, après bul wax kenn dara, nga dem sa yoon."
Gars yi, foog naa volume bi, boo mënee yokk tuuti. Gars yi ñu ngi wax volume, am na ñuy wax volume, xam naa seen portable day am problème nag, dama ragal ci ñoom la, mais boo mënee yokk tuuti rek voix bi.
Je ne pense pas mu nekk si man nag vraiment.
Ok, waaw.
Donc imaginel ki ngay tëj, yow nooy tëjee nit kaso ci lu toll ni jamono, te loolu c'était le 7, le 5 la amoon, je crois, les neuf morts, je me rappelle bien. Le 7 nga jàpp nit ki, nga ne da nga ko jiiñ ci lu toll noonu, mais kooku yow bu fekkee li nga wax dëgg la, mais kooku doo ko sax bàyyi. Boo koy tëj tey am nga preuve, mais da nga koy dugal si oto yóbbu ko. Mais nga ne ko non, dañ lay suturaal parce que chef nga, ok, léegi bàyyil ba guddi nga dawal sa oto Medina ba LG Mbao, nga yóbbu sa bopp kaso. Boo demee di nga fa fekk sa këyit, nga tëdd kaso xaar. Léegi man mi nekk promotionnaire u Didier Badji, Didier de dañoo jékki-jékki rek ñu ne ñu dem na, kenn mësu ko jiiñ dara, kenn mësu ko entendre fenn. Réer na rek lañ ci am. Am na loo xam ne nag ñun en tant que gendarme mënuñu ko wax sur une plateforme publique, ok. Mais man mi ñu jot a woo ne ma dañ la jiiñ, dañ laa soupçonné, da ngay joxe ay information, ndax man dof naa dof góor a mën a tax may taal sama oto di xaabar xaabar yi naan chef laa, damay dem kaso di yóbbu sama bopp?
Déedéet.
Voilà.
Déedéet, boo ko defee da ngay xaru rek, te dégg nga sa morom ja seey na noonu.
Non, foofu laa yem rek. Léegi boo xëyee ñu fekk sama oto fële buntu Gambie wala Fongole bi fële wala Toubacouta, ñu ne ah, waa ji kat woowoon nañ ko section recherche, say ay téléphone am a ngi nii, fekk nañ si nangam nangam, donc xam naa réer na. Gars yi jàpp ni man dugg naa si àll bi, mais ba ilaa yow mi din heure bi maa ngi si liste bi. Loolu nag Yàlla da koy maye. Après ma bañ ne bon, man kenn du ma tëj di ma suturaal, parce que bu ñu may tëj xam naa ne liñ ma jiñ defuma ko. Dugal leen ma si oto bu ñu bind gendarmerie, yóbbul ma seen bopp. Lu ma dal, lu ma fa fekk, nga xam ne samay seen loxo laa nekk. Nii laa demee kaso. Ma dem mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, sama yaay génn àdduna.
Waa, ñuy dégg.
Bon, ok.
Waaw, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin, amiin. Man passage boobu man moo déstabiliser sama vie, parce que mardi laa jógee village ci sama yaay, mu génn hôpital, ma dem yendu ak moom, munul woon wax. Bu may yegg si gaare Dakar, sama sœur woo ma. Man sax dem naa bay defaat marche arrière, foog ni mère bi dafa génn àdduna. Ma ne bàyyil ma woote rek ba xam lan la, parce que appel yi bëri na lool, parce que bi may dawal jëlu woon sama téléphone. Boo ko mu ne ma: "Yow de da nga dem rek sa yaay yeewu di la laaj." Ma ne: "Sama yaay dafa wax?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Yow rek la doon laaj." Ma ne: "Ah, amul problème, suba mercredi la, bu ma xëyee ba ma naan sama sœur bi sóoraale ma añ, comme ça man bu ma wàccee rek après je continue là-bas." Gis nga, ba tey gisuma mère bi.
Kon mercredi boobu lañ la yóbbu daal, mercredi boobu lañ la jàpp yow, mercredi bi nga war a dem seeti sa yaay.
Mais mardi laa fa jógee, mercredi lañ ma jàpp, beneen mardi bi ci topp mu gaañu.
Pap pap pap, ma masa metti na waay.
Nekk ci loolu, bi may dem yegg dëkk ba, gars yi lijjanti dugg bàyyi ma, ne leen comme dañ ma tëj, ma woote dëkk ba ne bu leen ma xaar, maa ngi say loxo. Te am na loo xamante ni man bu ma tëbee tëb dem, retour bi wala yoon bi lu ma dal rek, man ñu ay soldat lañ, am na détail yoom duñ ko mën a wax, comprendre nga, après sama faute lay nekk. Luy am am na ba pare. Bu may dem village fekk naa sama yaay suul nañ ko, bàmmeel laa tiim, ma ñaan li may ñaan, ma ne comme demee na nii, man comme man maay taaw.
aussi amul problème, métti na, métti na, mais nañ def sarax bi troisième jour, parce que ñun d'habitude dañuy dem ba ay une semaine, huitième jour. Ma ne leen non, la safura dañ ko def le même jour. Man sama nijaay, dañ ko def le même jour parce que ci ay loxo laa nekk te problème bi du lu ndaw, xaw ma lu muy jur ëllëg.
Le même jour. Boobu yow Moussa Fall dugal na, fexe na ba dugal la ci kaso bi. Maa ngi doo comprendre lu tax nga naan buñ la tegoon Moussa Fall nga rey ko. Maa ngi doo comprendre lu tax. Waaw, vas-y.
Wallahi loolu dañu ma si. Après bon, ma ñibbisi noonu, ñu saraxee le même jour, ma toog 3 jours, ma ñibbisi, ok, continuer sama kaso. Ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yow, mosuma servir këyit, mosuma servir demande d'explication, mosuma servir punition, parce que pour mu mën ko def, il faut que waa section de recherche jox ko ay résultats, ne ko effectivement Sarr mi xam na Ousmane Sonko wala mës na ko yónnee dara wala séq na ak dara kenn Pastef. Comme nag waa section de recherche déjà moment boobu sax amaguñu résultat, parce que le même jour la ma tëj. Bi ma ñibbisee 10 jours après, waa section de recherche woo ma, delloo ma samay téléphone. Après, comme gendarmerie laa nekk 27 ans, imagine, xam naa. Écho yi commencé ñëw ne ma non, vraiment gars yi dañ la tooñ, mais sa téléphone y a rien. Man leen mais man magum jëm, kenn du ma wax résultat bu jógee sama téléphone. Man ba léegi xaw ma lii lan la ko. Ah, moment boobu xamaguma sax affaire xaalis la. Dama ne non, lii sérieusement je ne sais pas, lii peut-être erreur la. Si la demandé pour dem gis ko, mu bañ.
Mu bañ ne du la gis.
Demandé waat, mu bañ. Waaw, léegi man bi ma génnee kaso, ñu notifié ma sama mutation, ñu ne ah, Moussa Fall de affecté na la Kédougou. Mais li si gën a neex, bi may dem Kédougou laa xool mutation bi, xam nga lan laa gis? Man Moussa Fall le 7 la ma tëj, mu xëy le 8 mu signé sama mutation. Mais ko tëj kaso ci koo xam ci loo xam ne dans les normes, bu fekkoon li nga ko jiiñ moom moo ko def, da ngay dem conseil d'enquête. Yéen a ngi dégg comme par exemple capitaine Touré nu mu amoon problème, ñu ne conseil d'enquête, après gars yi dàq nañ ko, ñu jugé ko, truc truc truc. Mais noonu la waroon demee. Kon kooku loo koy affecté? Ki nga war a dàq kay, mais loo koy affecté? Donc moom déjà il savait que xam na lu muy def. Man dafa bëggoon rek ma jógee ci poste bi, mu xaw ma napp, xaw ma taxal, ma nekkee tapet, may wër di jooy wala di lamenté wu, après affaire bi jàll. Boobu la xamul ne ñun ay, xam nga, ay séeréer lañu, ay villageois lañu. Dañu def lël, def bois sacré, am su fu ñu bokk.
Waaw, nga mujjee ak nan ak moom après? Noo mujjee ak moom?
Ni ma mujjee ak moom mooy bi ma waree dem Kédougou, ma ne non, man nag damay sol sama daal dem nag jàkkaarloo ak moom. Te Yàlla surtout def nañ sutura, keroog bu ma duggoon bureau kon heure bi xam naa ñi ngi wax leneen.
Waaw, moom moo bo, c'est normal. Ah, boo leen ko rayul mu ray leen rek. Ah, da ngeen seetaan de trop tamit aussi. Militaire da ngay dee mbala nga dund quoi.
Non.
Allez-y.
Waxuma sax rey, mais xam naa daal doon na demee neneen.
Non, mais tamit yéen, lu mu leen def tamit, lu mu leen def tamit ci des militaires, jàpp benn waay, jàppale di la massacrer, di massacrer, di avancer, di massacrer, ngeen toog tamit. Loolu tamit aussi tamit benn instant.
Non, armée dafa am, non, sa waay, déglul, armée dafa am nu muy doxee loo xam ne.
Ah, mais ça waay.
Mën na la jaay doole.
D'accord.
Mais yow miy subordonné, dafa am loo xamante ne dafa am noo koy exécuter balaa muy nekk ngaañ ci yow, ou alors ba keroog muy nekk ngaañ ci yow nga doog ci toppaat di def réclamation. Loolu la ñuy wax ne les derniers ordres sont à exécuter sans hésitation ni murmure. L'autorité qui les donne en est entièrement responsable et que la réclamation n'est permise aux subordonnés qu'après avoir obéi. Ça veut dire que yow mayuñu la porox ndoll fooy bañee, da ngay nangu ba pare ci li la naqari nag nga delluwaat ci ginnaaw doog a def réclamation, mais fekk na yow tooñ nañ la ba pare. Loolu moo tax mu compliqué quoi. Donc man bi may dem, je suis reparti à son bureau, dox sol sama tenue dem. Colonel ne ma yow état bi nga nekk du ma la bàyyi ngay gis général bi parce que musiba lay doon. Ma ne ko comme bañ ngeen, man du ma nekk, nekkuma nit buy xeex wala di indi scandale. Ok, ma dem Kédougou rejoindre colonel bi. Ndeysaan, mu ne ma ku koo xam ne am naa, amoon naa de bonne relation, mu ne ma bon, demal, may ma un mois ba affaire yi set.